Waaye sama soppe, jàpp si bu romb, abonné ma, jàpp si rek, abonné ma si barke Seydina Muhammad.
Man dama am jëkkër am far.
Eh?
Billaahi.
Yow yaa am jëkkër am far? Waaw, entre ma ne ko la borom doole xamul ndànk bim la ko def ci digg bi tell. Ok.
Dama nekk ci mariage boo xamante ne mën naa ne mariage arrangé laa ko tudde. Ndax sama yaay moo ma ci dugal. Mais man ki may sëyal bëgguma ko. Mais nag def naa presque lu ëpp 10 ans de mariage. Mais ba tey taxul ma bëgg ko.
10 ans de mariage, yow tu as quel âge?
30 ans.
Sa voix bi moom xale wee na di waa.
Mais ki may sëyal bëgguma ko, te dama amoon, avant may sëy, dama amoon benn far boo xamante ne dama ko bëggoon. Dama ko bëggoon ba nga xamante ne waa koñ bi yëpp dañoo xamoon sama diggante ak moom. Sama yaay obligé forcé mu benn mbokkam may ma ko. Bi ma demee sëyi nag, def naa tout pour fàtte kooku. Depuis 10 ans yi ma toog yëpp, bëgguma sax am numéro. Su ma demee ci xew dajeeg moom ci changé, damay daal di ñibbi. Duma bëgg gisante ak moom ndax bëgguma amaat ak moom benn contact. Mais un jour lay dox ba si yàgg mu dajeeg sama benn xarit boo xamante ni moom dafay déggante ak man. Mu laaj ma ko, kooku ne ko maa ngi déggante ak moom, mu ne ko jox ma numéro téléphone am. Kooku jox ko sama numéro téléphone rek, ci la ma message ñuy déggante. Pour l'instant maa besti waa ji amul heure bu ma dul woo téléphone, tout le temps dañuy déggante man ak moom. Te li may ragal pour def ko mooy gëm naa ne dinaa dem ba njaalu ak moom te bëgguma ko. Dama ko bëgg, dama ko nopp ba nga xamante ne mënoo sax comprendre. Moo tax def naa lépp lu ma man pour inviter gisante ak moom ak déggante ak moom.
Non, je veux savoir ba xam yow xarit da nga am la leen de, da nga am ay doom?
Si, am naa ñaari góor.
Yow yaa bëggul sa jëkkër, yaa fa jur ñaari doom. Ah kon yes.
Aw ma choix.
Ma chérie. Nga duma la ne kon tasal, parce que nee nga bëggoo tas ndax sa yaay. Kon wax dëgg Yàlla, xaw ma ban beneen solution laa lay wax, ndax yow yaa ko waxal sa bopp. Yow xam nga ne doo am maîtrise, que tôt ou tard di nga fekk ji waa ji, nga dem laalante ak moom, ndax ya nga va savoir lan ngeen di waxante ci message yi, loo xam ne day tàngal seen yaram yi, di leen attirer comme aimant ak aimant, nga xam ne voilà, bu yàggee di ngeen dem naka di waxtaan waxtaanu biir néeg.
Billaahi, billaahi, à chaque fois te bala may woo de kirim rek la fa may woo. Heure boobu dafay woote ba nga xamante damay mel ne comme si que ku nekk ak sama jëkkër.
Ah.
Te man gëm naa ne fan yi sax dafa fekk ne dama amul temps, mais wax na ba sonn pour ma dem seen kër, mais dama amul temps, dama occupé, moo tax di ma fa ne leer na ma naañ ne su ma demee li may bañ dina am te bëgguma ko def.
Merci Asia, mon bébé, merci. Ma chérie, man moom je sais pas quoi te dire franchement. Soit nga bàyyi sa copain bi, nga bloqué ko fépp, nga concentré wu ci sa sëy, te xam ne def nga fi 10 ans, comme yow bëggoo sa yaay mer, sëy bi boo ci génnee sa yaay day mer. Man mënuma dugg sa diggante yow ak sa yaay, parce que man solution boobu laa amoon. Bu dee kii def nga 10 ans mun bëggoo ko, doo ko bëggati, nga bàyyi ko fa. Waaye li ci métti mooy dangaa am ñaari doom ak moom.
Am na ñaari doom.
Waaw, te kii boo toogee ci sëy bi, seytaane dafa bëri doole, mun nga dem kële kii ne ñi cabinet na bloc la. Ah, bloqué kay mooy solution, waaye kii du ko bloqué, kii dafa nob waa ji. Dégg ngeen li mu wax. Asia moom ci cœur, merci. Dafa nob waa ji. Moytul ma nobeelu nit, nobeelu nit. Dama ne la fii nii mun nga ko conseiller, moom mi mun nga ko conseiller ne ko defal lii, defal laa, mu ne la waaw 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 waaw. Waaye gis nga bu wàccee buy recontacté waat waa ji di wax ak moom affaire bay dem di gisanteeg waa ji sax du ko tey. Mbëggeel ci boppam. Te gis nga tase ak koo xamante ne danga koo bëgg ci biir néeg, laalante moom daf fay am, amul sax demal ma ñëw. Laalante moom par force doole mbaam daf fay am.
Dem naa fa deux fois yoo xamante ne dama am maîtrise, ma téye sama bopp, mais xam naa man su ma ko toppee ci li mu bëgg dinaa ko def. Mais depuis boobu ba nag ba ma xamee ne moom Gën a àgg ci sama kaw, te xam naa ne bis bu ma laajee sama bopp dinaa ko jox. Man boobu dama fa arrêté dem depuis boobu nag day wax ba sonn, mais duma nangoo dem seen kër. Seen kër awma fa sens interdit, ñoom ñëpp ma xam, dañoo xamoon suñu diggante bañ foog ni ñun ñaar mënatuñoo tàqoo. Mais man daal dama man bëgg naa ko bloqué chaque jour, dama naa su ma woowee duma ko wuyu, dama koy bàyyi, mais mun ma ko bàyyi. Mais sonn naa tellement que ba nga xamante ne billaahi.
Collé wàccal.
Ay waay, sama soppe, jàpp si bu romb aboneel ma, jàpp si rek aboneel ma si barke Seydina Muhammad.